Tuuti ci xëy waxtu, wàcc waxtu.
Waaw Pape, dañuy door bis ne tey àjjuma ju ne buñ fi toogee ñu ubbee loolu. Muy lan? Lu tax wolof naan wàllu ma xujj, ma xejj koy jël. Waaw, ma xujj, ki ne xujj di ubbi ay bëtam di xool, ak ki ne xejj ubbi xelam. Waaw, ma xejj boo ko déggee mooy citoyen. Léegi nag ñu ne la bëgg sa réew bokk na ci di xëy waxtu, di wàcc waxtu, di liggéey te doo tappale.
Te doo taxale.
Waaw, ndax xëy waxtu ak wàcc waxtu yomb na, waaye nag ci diggante bi nga liggéey te doo tappale, loolu moom mooy développé réew. Gis nga, amul menn réew moo xam ne développé noonu, Pape, te nit ñi dañuy tricher bu ñuy liggéey. Te tricher ci liggéey àgg na ci nga xëy 7 heures yaa fay njëkk. Boo ñëwee, bu ñu ubbee bureau bi, nga teg sa sac ci kaw chaise bi, wekk fa sa veste, génn dem maraude ji leneen.
Te dañoo dem sax ba der yàqu, parce que yenn saa yi nit tardé ne feneen sax ñu ne heure Sénégal la.
Waaw.
Heure sénégalaise ndax der bu yàqu.
Waaw, léegi xam nga li tax nga xam ne du dëgg.
Waaw.
Xam nga li tax nga xam ne heure sénégalaise du dëgg? Mooy dimanche bu ñuy julli ji église kenn du tardé.
Dëgg la.
Ajjuma bu ñuy julli ji jumaa kenn du tardé.
Jërëjëf, jërëjëf,
Beneen bi, ku ci am rendez-vous 6 heures du matin ak président de la république doo tardé.
jërëjëf.
Gis nga Pape, dafa am ñu bëgg a dugal ci bopp sénégalais yoo xam ne du dem. Gis nga ne nit maa ngi ñëw 15 heures te ñëwoo 15 heures, baal leen ma ci wax ji, waaye ci kàcc la bokk. Te gor du fen, gor du wax lum dul def, gor du dige lum narut. Bu fekkente ne naroo ñëw 15 heures, bul wax nit ki 15 heures ngay ñëw. Parce que ne ko cérémonie bi 15 heures lay commencé ba pare, te yow mi ko def nga ne cérémonie bi kat damay def 15 heures waaye 16 heures lay commencé, waxoo nit ñi dëgg.
Ndax li leen ñor, comme li nga wax léegi, bu dee julli ji dinañ ko dem waxtu.
Duñu ko tardé.
Bu dee rendez-vous président duñu ko tardé.
Koo ci yónnee ci kenn xaalis, Pape, ne ko jëli ko midi.
Bu dee dem église duñu ko tardé, comme ñor na leen. Dëgg la de.
Gis nga problème mooy dañu am ay dañu koo ci yónnee xaalis ne ko midi pile, boo ko jëliwut midi 2 xaalis bi dem, midi moins 5 dana ko fa fekk.
Je te jure. Dëgg la de.
Réew nag mënul dem te nit ñi duñu liggéey heure.
Jërëjëf Guèye.
Liggéey heure, xëy heure, wàcc heure.
Jërëjëf.
Loolu nag dafa am ay conditions yoo xam ne état bi daf ko war a tamit mettre en place. Mooy lan? Mooy faciliter circulation wu nit ñi ba bu ñu jógee ay embouteillage du leen téye ba ñuy àgg fa ñuy liggéeyee. Beneen bi mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci bureau yi, ñu bañ a parparloo. Pape, su fekkente ne man damay xëy suba war a jël benn këyit pour dem suuli sama néew, parce que cas boobu laay jël. Ma ñëw fanaanoo naqar, xëy suba war a jël suuli sama néew, këyit bi koy bi nga xam ne dañ ma ko war a jox, man ma ñëw fa 8 heures, kooku ka ma ko war a jox ñëw 10 heures. Pape, ma xëy suba di wuti extrait de naissance, ñëw war a jël sama extrait de naissance, ki nga xam ne moom moo war a jox extrait de naissance bi ma nga toog. Bu dee am njaween la, bu dee jigéen la, da nga koy fekk muy capp-cappal. Bu ñëwee dana naan café 10 minutes ak ay ritam. Bu paree jël téléphone portable am wax ak yaayam, ngénte la mu war a dem 10 minutes. Bu dee secrétaire bu góor it da koy def. Dana wax ci daayira ba, wax ci lépp, wala mu yor kurusam na day werd ci bureau bi. Yàlla santul loolu kenn.
Dëgg la de.
Nañu waxante dëgg, Pape.
Wallaahi.
Problème bi mooy liggéey di tappale dafay am benn problème bu grave bu muy def ci yow. Mooy Pape, gis nga salaire boo ko jotee le 31, yow xam nga ba xam dagan na wala daganul. Gis nga salaire du dagan le premier, du dagan le 2, du dagan le 3, mi ngi dagan le 31. Boo dajalee le premier ba le 31, nga xool ba xam yow liggéey nga wala liggéeyoo.
Nga mérité ko.
Waaw, salaire du dagan le premier de.
Dëgg la de.
Salaire daganul ci signé jour bi nga signé contrat bi ni.
Petit Ndoye de liggéeyul, le 15 lay woote di laajte ndax viré nañu.
Waaw, léegi nag Pape, léegi nag, waaw kay Pape, waaw kay, merci Pape.
Ama Jo, est-ce que viré nañu? Wallaay.
Léegi nag viré nañ, léegi viré nañ. Petit mooy laaj ba xam viré nañ.
Jo, est-ce que viré nañu?
Léegi viré nañ la 15, Pape, mais dem na banque fekkut ko ko war a fay, nu muy def?
Taxaw xaar.
Te xam nga loolu moo doy waar ci Sénégal. Gis nga Sénégal da ngay mel ne Massamba Gueye, doo liggéey heure, doo wàcc heure. Waaye service boo dem boo fekkut ñu liggéey heure, nga naan réew mi du dox, réew mi du dox, nit ñi du ñu liggéey. Nañu waxante dëgg, Pape, on ne peut pas construire un pays dans l'absentéisme, on ne peut pas construire un pays dans le retard, on ne peut pas construire un pays dans la tricherie au travail.
Yow si sa jëmm bopp.
Ñàkk jariñu, Cheikh Ibra Fall loolu la waxoon. Ñàkk jariñu, yàlla du fay wax bàyyi jëf. Nañu waaye nag ba mu des bu dee wax mooy sa jëf. Ndax journaliste bi waxee jëfam. Waaw, mooy métier, moom dafa war a wax. Buy wax rek mi ngi jëf. Donc pour conclure, nañu jàpp ne bëgg sa réew mooy doon am ma xejj. Ma xejj mooy citoyen bi ubbi bëtam, di xool li baax mu koy def, di xool li ñaaw mu koy def. Tey bunt bu ñu ubbi woon mooy ngir yàlla bis na tey, ay waay, nañuy xëy heure di wàcc heure, xëy heure di wàcc heure, surtout pour les services publics obligatoires. Nga xam ne dañ lay fay ci alalu nit ñi, di la fay ci impôt wu nit ñi. Xëy heure, wàcc heure. Donc tey loolu laa indi woon, Pape. Ñu bëgg nag àjjuma bu ne, bu ñu kenn mere, waxuñu kenn, suñu bopp lañ jiital. Ñun ñoo fi dàq tardé suñu yoon.
Wallaay suñu bopp lañ jiital.
Léegi nag ñun dañuy waatoo fii. Ban heure lañ war a commencé ñun?
7 heures.
7 heures la woon.
May ñàkk ñëw waxtu di ñàkk ñëw waxtu ba ñu may ma 7h30, may ñàkk ñëw waxtu di ñàkk ñëw waxtu ba ñu may ma 8h, may ñàkk ñëw waxtu ba ñàkk waxtu
Déet taxawal. Bañ may la 8 heures. Waaw. Bañ may la 9 heures.
Ba ñu may la 2 heures.
ba ñu may ma 8h30.
Waaw, léegi yow comme da ngaa bëgg cosaan, damaa bëgg nga xas tey. Xam nga xas mooy lan? Mag ñi bu ñu daan ne suba la guerre bi, Dañuy taxaw kenn ku ne ne xas.
Xas naa.
Man suba bu ma demee ca guerre ba, fas wu njëkk a jóg danaa dajeeg moom.
Xasal ban heure ngay ñëw.
Bu ma dajeeg moom dinaa ubbi sama dënn.
Dootoo ko defal.
Du ma daw, du ma wane ginnaaw. Waaye nag du ma sàcc, du ma fen. Léegi damaa bëgg nga xas bis ne tey. Lan nga nar à partir de aujourd'hui pour ñun ñëpp nag ñu takku sa ginnaaw, parce que nag li ma la yilif yilif, yaay sama kilifa ci plateau bi.
Ban heure ngay ñëw.
Te nag nangu cëru yàlla yi nag day tax say cër yokk. Léegi nag xasal ne 8h30 bi duñ ci arrière.
Ñaw
Xasal.
Waaw, xas naa.
ñaw ñaw.
Waaw.
Désormais 8h30 pile dinaa commencer émission bi, mais à condition.
Oui, loolu laa la bëggoon wax de.
Yamul foofu, yamul foofu, yamul foofu.
Ok,
Ah déet,
Léegi nag
d'accord, mais xas naa,
ba waaw.
parce que nag digle càngaay da ngay nangoo sangu ba mu des saabu.
xas naa. Day nangoo cap nangoo sangu. Waaw,
Ba jërëjëf Pape, tey kon loolu lañu indi woon nag ñu muy ay waxtaan. Ñu bëgg aussi yenn saa yi dinañ indi ay photo, dinañ indi ay situation yu cocasse, teg ko ci plateau bi ñu waxtaan ci.
xas naa.
Yenn saa yi aussi dinañ gis citoyens yu def lu rafet, nekk ay modèle de réussite, ñu indi leen, ñu wane ne ñii ay maxejj lañ, ay
Ay jàmbaar lañu.
Macha Allah.
jàmbaar lañ. Donc du rek lu négatif, mais aussi li rafet li dinañ ko wax, ndax nag ku def lu baax nañ ko wax ci penc bi.
Incha Allah.
Dëgg la.
Macha Allah, ay alerte la yoo xamante ni désormais daañu ko tàmbalee yeewu leen bi ak professeur Massamba Gueye. Ci ñun la ñuy tàmbalee. Donc comme ni mu ko waxee léegi, du xaste, du indexé kenn.
Exactement.
Bu ñu ko tàmbalee ci ñun, dina permettre yéen.